Sifaatu saadixil muriidi
باختصار أربعة نظمتها خوف اختلاف. صفات صادق المريد باختصار أربعة نظمتها خوف اختلاف. صفات صادق المريد باختصار.
Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, Seexuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Est-ce que Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa amul morom, jaarama maam Seex Ibrahima Fall Lamp. Asbil sutóori aslix umóori kasil xuyóori bila kidaahi sadil lisaani nawir janaani safil amaani wasi baraahi barka Seexuna Ahmadou Bamba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, bokk yi ni seetaan, waaye bokk yi ni déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel te di leen jaajëfal kum doon ci yéen. Nuyoo bëgg siyaar bi ni ci jiital Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla su borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la koy siyaare jëwriñam ji Sëriñ Cheikh Fall Jëmbu, xalifa général da Baye Fall, Yàlla ko fi Yàlla Baye Fall te wéral ko. Waaye delluwaat di leen xamal tey pàkk bi ñu taxaw tey ci barab bii, néegub Yàlla bu yaa bu barkeel bii, deetu maam Cheikh Issa Diène di Ndiéné Lagane. Nu ngi jox wàcc waaye ak a siyaare Sëriñ Abdou Latif Diène mi nga xam tey moo toog a jotaayu maam Cheikh Issa Diène. Diène yaram ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal Yàlla rakk boppam yi mbokkal Cheikh Issa gépp, saa borom yàggale fi lool te wéral leen. Noonu ko siyaare mboolem kër yi maam Cheikh Issa Diène yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Tey nag di ajjuma, dëppoog li nga xam ni mooy 17 fan ci rakkaati gàmma, dëppoog benn fan ci mois de janvier atum 2021, le 1er janvier. Nu ñëw fii ci Ndiéné Lagane, liggéey boo xam ne wala néegu Yàlla boo xam ni liggéey na ko ba mu sotti, nu war koo ubbi ndey tey ni ko ajuma tey jii. Loola waral nga gis mbooloo yu bari, macha Allah, li jamono ji xat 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 xat, fa tabarakallaahu, mbooloo maa ngi nii teew ci ndigalu sëriñ bi, waaye nag di jëfe tam li nga xam mooy ndigal li nga xam ni moo dox ci réew mi. Lu mel ni ci wàllu jëm ci wàllu masque yi, boo xoolee di nga gis gaay takk ko, waaye tam lu jëm ci wàllu raxas bi, lu jëm ci sell gi ak set gi, lépp gaa yaa ngi koy doxal di ko wéyal ngir lan? Fa tabarakallaahu, xam ni luy doxal am réew, jàpp naa ne yoonu murit arot na waa kër Cheikh Issa Diène, bu leen ca kenn mënul duñ ca man, kenn du leen ca man, bu ñu ca mënul kenn, kenn du leen ca man. Loolu war tey ñu ngi ci pàkk bu sell bi, barkeel bi, waaye te ci bere na siyaar akum nuyoo bu baax a baax njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Jàpp naa tey tund Saalum tey am nan tey gan ñoo xam ne bariwul lu mu fi ñëw na. Jàpp naa li tàmbalee fii maa jéeri ba kera ngay dem Daaru Rahman Njenne, Daaru Marnaan, moo xam Cele, Guy Meew, Baxdaad, Daaru Salaam, Daaray Sidi, Lansar, Touba Ndiane di Deeger, ba ka nga dem Seew Touré, ba Kamadou, ba Gosaas, ba Touré Gosaas. Jàpp naa mboolem dëkk yooyu fa tarakalaaw, benn dëkk desul tey, ñëpp ànd ba Kajoor sax laay wax, na tàmbalee keroog raay ba ca Ndànd ba kera nga dem ca géej ga, fu waaye nekk rek tey wuyoo Diène wala nga bégg Sëñ Tuubaa Seexul Xadim, bi nga déggee annonce bi wala nga dégg kàddu Sëñ Abdou Latif Diène rek, loo nekkan bàyyi nga ko ànd ak moom liggéey bi. Kon daal néegu Yàlla baa ngi noonu, nu ngi waaj waxtu wi, xam nga tey nu taxawal ko bëreetul, nu ngi toll ci naafile yi, ñu toll ci waajal bayaan yeeg yooyu waxtaan yi, incha Allah rabbi. Seen mbokkum taalibe la Gora Ndiaye Ndaanaan, géwlu Cheikh Amadou Fadal Mbacké, fii ci Ndiéné Lagane, ëttu maam Cheikh Issa Diène, borom Ndiéné Lagane.
إلى الوصول ناجيا من المريد. فمن على خير الإله دلك ففر منه إنه أدلك. ومن على الإله دلك فإن خالفته فللمريد تطمئن.
Waaw, nekk na ndam loo xam ne ndamul sëñ Mor Touré la.
Waaye ndamul sëñ Ibrahima Mbeng la, waaye ndamul sëñ Daaru Ngañ Tani la. Ñoom ñett ñooñu àndan di ay xarit yu musta teqalikoo, bokk sukkandoo ci kippaaru Cheikh Issa Diène, bokk benn bis buñ jaayantee, musuñoo teqalikoo. Yaakaar naa ne ndam loolu lu ngeen ci kontaan ni rek kontaan, ñoom kontaan nañ ci contentement bu ko ëpp. Waaw, kon Mbay ñi ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam, Yàlla wéral aw yaramam, Yàlla yokk barkeem, sàmmal ko wërsëgam, sàmmal ko ak njabootam. Xam naa ñaanal ko sax sob la, waaye am na loo xam ne ku ko def bu la kenn ñaanalul woon faaw nga jëriñu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa, Alxuraan dafa wax ni wa naktubu maa xadamu wa athaarahum. Kenn ku ci nekk des na la bindal la nga jiital ci sa alal, waaye ak jeexital ya fa alal ya jëf ja bàyyi. Maanaam la nga def ci lu baax des na la ko bindal. Soo ko defee ba pare jeexital ya ca toppaat des na la ko bindal. Bi ko Imaamu Xasaali di firi, boo demee ci Ihya Ulumuddin bi mu koy firi dafa ni hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko firee, ndax dafa ni man sanna sunnatan xasanatan fa alayhi ajruha wa ajru man amila laa yanqus min ujurihim shay'a wa man amila sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruhu wa wisru man amila laa yanqus min awzaarihim shay'a. Mu ni képp koo xam ne sos nga sunna bu baax, sunna booba képp ku la royati ba def ko, tiyaaba ju toll ni liggéey jumaay ji da nga ko ca am te du wàññi ci tiyaabam dara. Kon képp bépp murit boo xam ne yëkkati nga jumaay ju toll nii ak foo ko mën a yëkkateeti te royee ko ci Mbay Ture mii wala nga ñee ko ci jëf ju rafet ji, tiyaaba ju toll ni jumaay Njenne ji dana ko ca am te du yàq ci sa tiyaaba dara. Te loolu nag tawfeex la joo xam ni wax dëgg buñ ko déggoon feneen nit ñee kooka, waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xam ni buñ doon wàññi ñi ko dikk def ci yoonu murit ci kër Cheikh Issa la ñuy tàmbalee. Loolu nag laa xaar woon, ndax moom noonu la defoon Sëñ Tuubaa, mësta gestu bi mu àndee moom, mësta gestu, mësta deng dengi, te Yàlla jëf rek lay fay nag. Te Sëriñ Tuubaa sax moom la woon nag mag ñi wàcc nag ñoom, ndax daana leen ko wax i'malu fa sa yara Allahu amalukum wa rasuluhu, dee leen jëf, Yàlla dina gis seen jëf, te kenn ku ci nekk la nga doon jëf dana ko fay. Yaakaar naa ne loolu Sëriñ Tuubaa wax moom mu déggoon ko teg ci ab tànkam te musu ko wàcci. Lii benn la ci résultat yi. Des na nag, am na yu bari yu war a ñëwaat de, ndax lim jëfal Sëriñ Tuubaa moo bari te waxulu ko jumaa kepp. Dama la lim jox Sëriñ Tuubaa ci alali àdduna, ci alal jox ko ko ci ay matériel, su fekkonte ne dañ koy jàll dana toll ni jumaa ji. Dafa fekk ne nag am na matériel yoo xam ne mënta feeñ, xaalis bu ñuy joxee mënta feeñ, ab teen du génn bañ di ko séen. Waaye lim defal Sëriñ Tuubaa su doon lu ñuy mën a yëkkati muy feeñ, ay jumaa yi jumaa la ci am. Moo tax comme payu jumaa ji ñëw na, mënees naa taxaw di taaxeeru di séentu yeneen, ndax it nag defal na ko lu baree baree bari bari. Te it barab bi bi mu koy sanc ci ndigal la ko sanc. Dongo yi ñoo doon wër ay tool, du moom moo tëb tëb ñëw fi. Dongo yi ñoo doon reñaane xabaan jaar njaareem di wut ay tool di wër. Fi ñu wàcc bari na, jaar nañ Génge neew, Daaru Jenn Nguulum, wàcc nañ boori gàpp sel gii, wër nañ fu baree bari ba agsi fii. Fii nag bi ñu fi agsee, Cheikh Issa moo cibb ci suuf si yot ko Serigne Touba. Serigne Touba xool suuf si ni ko barab la bopp daa bokk ci yi ma sama borom jagleeloon ma waroon koo dëkke, rafaatale waat naa la ko. Daa di koy ñaanal mu def ko ci dëkk bi. Moo tax loo gis ci dëkk fu lu baax rek bay boo nga gis ci séentu, te bu dee lu waaye defal Serigne Touba dana ko amaat it, bay boo nga séentu yeneen yu mel nii moom dana bari lool incha allah. Waaw, ndax li mu def ci boppam moo toll noonu. Waaw incha allah. Su ko defee ñuy ñaan rek waa dëkk bi tamit ci ñun ñëpp seen jumaa la, entretien bi ci war ak ormay xorom bi ci boppam, ndax barab boo xam ne doomi Sëñ Touba yëpp teg nañ fi seen tànk, muy kër gii, ñoom ñëpp teg nañ fi seen tànk. Dégg ngeen bi sëñ Sidi Moxtaar nettali ni at mi sëñ Baara Mbàkke mujj wàccee jamono, moom ñoo ànd fii fekk fi Seex Isaa ba sëñ bi sëñ Baara wax ko ne ko demal sama ñaanal la, mu mujj nekk xalifa général des mourides. Waaw, nga gis Cheikh Amadou Fadal Mbàkke daana fi ñëw ay yoon, Cheikh Mamadou Bachir, ñoom ñëpp sëñ Sohaybu bu Mbàkke, doomi Sëriñ Touba yëpp a fi taxaw. Seex yi nga xam ni ñoo àndoon ak moom kër sëñ Touba it, dëgg la Cheikh Issa daana jóg di leen seet si, waaye bari na fi loolu ñu daan ñëw fii di ko fi seet si. Dem na ba liggéeyloo fi sëñ Baara am taax fële ci biir taax ma, moom lañ sëñ Abdou Latif yeesal tey, waaye Mbàkke ga la tuddoon. Te ba mu ko koy liggéeyloo la ko wundoon mooy njabootu sëñ Touba gi, doomam yi bu ñu fi masaana ñëw, Cheikh Issa daf ko wax ni ko su ma génnee sama néeg bi jox leen duñ ko nangu ndax wormaal ma. Tamit bëgg naa sëñ bi cofeel goo xam ni bu ma génnee sama, bu ma leen bàyyee ñu fanaan ci néegi ñax, man ma fanaan cim taax, du gën a lu ma daal. Ci la ko sante woon mu liggéey bâtiment boobee ñu toj. Waaw, mujj askanu Mbàkke yooyu bu ñëwee dañ leen ko féetale woon daal, ba mujj ñuy wax keesu Mbàkke ga, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fii. Kon barab la boo xam ni looy wut Tuubaa di ko wut beneen dëkku murit mi ngi fii, ndax alxuraan jañ fa doon jàng moom la fi doon jàng ba wuy ji boroomam. Naafila yi góor yàlla yi def ci seen dëkk yi moom la fi doon def. Tudd yàlla gi, yar aw nitam, la sos dëkk yooyu yëpp moo sos dëkk bii. Tey kañ ka ñaanal ñëpp ñu am barke suufa su ñaanam mi ngi ci dëkk bii. Njabootam gu tedd gépp dugg nañ fi. Kon dëkk bi dëkk bu mat a wormaal la ci ñi ko dëkkee.
Dëkk bu mat a bàyyi xel la, waaye dëkk bu mat a fase la. Ba ca toppit, murit yi war nañu bàyyi xel fee mu wàcc liggéey. Ndax gis nga waliyu, dinaa leen ci xamal lu bari, fan ko denc am na solo, waaye fi mu wàcc liggéey ko ëpp solo. Gis nga fa mu tëdd ne fii, ruuxam gu sell gi wujjee boromam moo ëpp solo. Dee leen fa dem di ko fas, te xarit bu ngeen am ngeen andi ko fi, te tey sàmmoonteeg orma ji. Képp ku koy def, say aajo dana faju. Bari na ñu fi ñëw ba tàyyi falu muy fee mu wàcc liggéey. Sëñ Mor Mbay Siise radiyallahu anhu, wax nañ ni nit daana ñëw ci moom diis ko ay, te kooku ku ne xam na ni mën naa faj aajo, ndax waliyu kamal la. Mun la kër Baay Issa Diène day fa mu daan toog ca ron jowaan ne demal nga ñaan fa sa soxla. Yebal na fi ay nit ba tàyyi seen aajo faju. Loolu nag ñu bari xamuñu ko ci yéen. Gis ngeen waliyu fañ ko denc, fi mu wàcceeb liggéey moo ëpp doole. Fii la liggéeyal Sëriñ Touba, fii la ko mag ñi daan fekk, fii la leeram yi doon jollee, ruuxam gu sell ga fa la jógee dem àjjana. Kër gu mat a warmaal la ngi nii, dëkk bu mat a warmaal la. Loolu daal bëggoon naa leen ko baaxe. Sant bu baax, di leen gërëm, waaw. Wutu Cheikh Issa Diène lu mat daanaka 40 at, te ab taxawaayam fësal lool ci dëkk bi, ndax jëkk a wuutu it daa xaw a jafe, te Yàlla dogal na bi muy wuutu mag ñi la fi fekkoon, magi Cheikh Issa yi kenn jógee gu fi daanaka. Mu fexe ba téye ñëpp, kenn rëccut, te loolu ngoro koy def ak jom ak fulla ak fayda. Fexe it ba rakkam yëpp mu jubóog ñoom, kenn wonu ko ci ginnaaw, ñëpp jox ko loxo, te teraanga jum daan jëflante ak ñoom, nawlonte ak ñoom, am fu mu leen tegoon, waaye ñoom it ñu delloowaat ko cër ba. Looloo taxoon. Fexe it ba nga xam ni mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo aju woon ci Cheikh Issa ak fu ñu mën a ne, mu téye leen ci fulaak fayda ba kenn rëccut. Ndax léeg-léeg nga gis jëmm ju toll ni Cheikh Issa, wala sax nit Yàlla yi bari nañ, nit dana sosu dëkk wala mu sos kër gu mag gu ñëpp xamoon bu njëkk. Su fa jógee, entourage ba koy wuutu, xëy na seen taxawaay bu dee ñu dëddu àdduna lool ba mu ëpp, ndax woyof baax na waaye ba ni tooy it baaxut, wala nga yenu àdduna ba topp riir mi ba fàtte la la faloon, mën naa dem ba loola di ruus ba wàññeeku. Kon ñi fi wuutu, ñi ko fi wuutu tam, fulla ju ñu am ak fayda ju ñu am bokk na ci li yóbbu mbirum Cheikh Issa ba fi ne nii. Ndax boo xoolee doomam yi ngeen xam, ñi ngeen ci xam rek, am na ci ñoo xam ne xëy na ñi mel ne man xamuñu leen. Ku ci mel ni sëñ Mbàkke Jenn, sëñ Basiiru, ñooñu bi ñu wàccee liggéey dafa yàgg, waaye moom ñi ngeen xam rek ñoo yem. Ban ganee jamono ba tey ji, kenn mësu maa mën a taxawaat ne doomi Cheikh Issa kenn mësu koo dégg, wala nga fekk ko, wala nga séen ko ci lenn luy nuru ak doyadi. Politique yi sax daanaka ñoom duñ ciy wax ak yu demee noonu. Lenn dong ci lañ ne: jaamu Yàlla, liggéeyal Sëriñ Touba, maanu ci lu seen yoon newut. Ñu mat a warmaal la ñoom it nag, ndax Cheikh Issa, surtout ñett ñii fi mujj, ndax ñett ñii fi mujj, ki mu gën a bëgg la leen tudde muy sëñ Touba. Sëñ Abdou Latif, sëñ Touba la ko tudde, ñu bari ci yéen xamuñu ko. Sëñ Cheikh Alim mi, sëñ Touba la ko tudde. Sëñ Abdou Salaam, sëñ Touba la ko tudde. Am na ñeneen ñu mu ko tudde woon nag ñu dem, te ki mu gën a bëgg la leen tudde. Yàlla dogal na ñoo fi des. Doomi mag ñett maa ngi leen xam ne bëreetuñ fi ne. Daanaka yoonu murit, kër goo fi dem ay sët nga fay fekk ki sëtaat. Ñoom ay doomi mag lañ, ñu mat a warmaal lañ. Doomi mag ñi bëreetuñ. Daanaka kër yi sëñ Touba sampan yépp, kër goo ci dem léegi ay sët nga fay fekk wala sëtaat. Ñun nag am nañ chance ba léegi ñoo xam ne sëñ Touba moo gërëm seen bàyyi directement, ñu leen di gis. Buñ sàggan ci ñoom. Wolof daa xaw a amuk doyat yi, maa ngi koy jégalu. Day gis mbir di ko cof, di ci négliger ba mu dem mu dari noppam fu ne muy yooxu fa di na tey àdduna tukki na. Loolu bu mu leen dal. Ñi ngi fii di dund, xam ngeen dëkk yi ñu dëkk, xam seen kër yi, te ku leen ëpp ngërëmul Yàlla gën leen a fees ci baatin amul ci yoonu murit moom. Ñu mel ni ñoom gisuma ko fenn, te man fu bari dem naa fa. Li ngeen am téye leen ko, te ngeen fonk njabootu Cheikh Issa Diène gii te téye leen. Ndax man lu ne gis naa ko, fu bari dem naa fa, waaye lenn looy ñëwee nit ci wàllu Yàlla, looy gis feneen ak sant wu mën a doon, nga ñëw ci Njenne te fekkoo ko fi amul. Loolu nag la muy tegtale mooy bu la Yàlla mayee loo xam ne ñu bari bëgg nañ ko mu taleen, bu la ko Yàlla mayee da nga koy téye ci fulaak ci fayda. Bi ci topp mooy ngeen di participer ci daayira yii nga xam ne ci kër gi la soosu. Nit du wëndeelu, nit ku nekk daa am ab gétt. Fi ne ni ma leen ko mën a misaale, maanaam tey buñ ne boo jëloon sa xaalis bu bari suul ko ci ngeeree ca àll ba, suñ njëkkee ba yàgg ñu ne ngeer ya tàkk na, gan ngeer la sa xel di dem? Ga nga soloon sa alal jeex na tàkk. Loo mën a am ci sëñ Tuubaa, sa bunt ci Cheikh Issa dong la mën a jaare. Daayira yii am ci àll bi te aju ci kër Cheikh Issa gi, ak ku sant Jenn ku ko mën a jiite, dee leen ci participer, di ca wuy ji, di jàppalente ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, te bañ koo négliger. Fu ngeen gisati ku sant Jenn di sos dara, na ngeen xam ne loolu mooy priorité ci yéen. Bu noppee leen lu ngeen def ngeen du ko ca def. Li ñuy jëf ci kër sëñ Tuubaa it ngeen di ko jaarale ci sëriñ bi, ci seen kilifa yii, ndax bu njëkk loolu amoon. Léegi kay la jamono xew, lu ñu wootee nit ñi fa lit dem jiitu jëfab sëriñam. Waaye magi Cheikh Issa ñoom xamuñu woon loolu. Daanañ ànd ak sëñ Issa fii dem ci sëriñ Touba. Bu ñu àggee, Cheikh Issa dong ngay nuyoo, ñu sukk di ko xaar. Bu jógee ñu jël ay dàllam tegal ko, topp ci ginnaawam. Musu ñoo wutub barkeelu, musu ñoo, Cheikh Issa rek lañ xamoon.
Loolu nag noonu liñ ci war a royee, ñun waruñoo jiitu suñuy sëriñ, ndax sa kilifa boo ko jiitoo mën ngaa fakkastalu, waaye moom boo toppee ci ginnaaw mënoo juum. Léegi kon leen war a def mooy tënku ci njabootu Cheikh Issa gi, déglu leen, kenn ku ne déglu kilifaam. Suñ nee jóg leen ñu jóg, buñ nee dal leen ñu dal. Lu yëngu rëy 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 rëy, boo déggul njabootu Cheikh Issa wootee, saytul ba xam ñoom nuñ cey doxee, nañ cey doxee rek nga xool ci ñoom. Boo ko defee doo juum. Ndax woote bu fi mas buñ fi mas a woote ci yoonu murit ak liggéey ba nu mën a toll, seen participation dem na ca. Te participation booba li tax seenu ñaq war caa jaare dafay tekki day wecc jëfi Cheikh Issa ci Serigne Touba. Te Cheikh Issa nag buy dajale jëfam di yóbbu kër Serigne Touba, seen jëf di ca bokk, loolu farata piir la. Feneen foo ko mën a jaarale it baax na, waaye li gën laa leen wax, li gën mooy fa nga tënku. Ndax loolu bokk na ci li Serigne Touba nawee woon Cheikh Issa, mooy ak njabootam dañ koo déggalan. Wax nañ ni ci këru njaareem gi mos na yëkkatilu dara. Bi mu ne yëkkati leen ma leen, njabootu Cheikh Issa nit ñi jóg, njabootu Cheikh Issa toog ñoom, kenn jógut. Dafa woolu Cheikh Issa, bi mu ko santaane Cheikh Issa fi tasu rek, ñoom ñëpp ñu jóg. Mu ne ko ak saa Issa nii la de, ak saa Issa nii la de. Mos naa boole mag ak moom pour mu ànd ak Cheikh Issa Diène. Ñu dem ba ci yàgg mu delluwaat fa Serigne Touba. Sëñ bi laaj ko ni ko yow de daa mel ni mosoon nga fee ñëw, dégg ngeen sëñ Cheikh Alim di ko nettali. Mu ni ko waaw. Mu ni ko lu ma la waxoon? Mu ni ko danga ma waxoon ni ma boo demee nga ànd ak Cheikh Issa Diène, moom nga ma boole lan daal. Mu ni ko loo fi wutaat? Xanaa xamu ni datt boobee du liis, du damm, du fàq. Datt bu dul liis, du damm, du fàq nag, boo ko amee da nga koy téye. Téye ko daal, xam naa ne defar suñu jëmmi bopp yi, fexe ba nekk ay nit ñu way, di sol col gu yiw, di sell, di julli waxtu juróom, di jàng xasida, tey liggéey nag. Tey liggéey, waxuñu it njàngum xasida moo xam ne da nga koy defub liggéey rek nuuroo koy dem, déedéet, waxuñu loolu de. Ab dog ngay wut, ab murid day wutub dog bu muy jaamu borom, waaye liggéey bi xam ngeen ni toog di ngañam ngañam yi jàng sottalu lii de, sottalu lii. Bu leen kenn nax, jàng sa dogub alxuraan, jàng xasida la nga man, xëy liggéey. Ndax sëñ Tuubaa mos na koo laaj ni ko Isaa, mbaa amoo ci mbooloo mi ñu nanguwul a liggéey? Mun ko su ma ko amee bari lewu ma ko. Yéen ñëpp dégg ngeen sëñ Naar Jenn suba korité wax na ko fi ba tàyyi. Mbaa amoo ci mbooloo mi ñu nanguwul a liggéey? Mu ni ko bu ma ko amee de bari lewu ma ko. Mun ko boo ko amee sippi ko sànni, ku nanguwul liggéey du jariñu, koo mënta liggéey loo mënoo ko jariñ. Kon nag loola dafay tegtale ni liggéey rek moo takku. Jëf ju bari ji ngeen dégg muy yóbbu ko ci Serigne Touba it, toog di jàngum kese sottalu ko de. Teen yim daan bënn, pour yim daan tabaxal sëriñ bi, matériel bu bari bi la taxoon mu man ko mooy daa àndoon ak ñu way ñu nangoo liggéey te sori am po. Luñ ko jox ñu jox ko, mu jox sëñ Bamba. Bu leen kenn dugal ci li xew léegi, yor ponkalum jukki toog di ngañam ngañam yi ñu naa la xasida lu am solo la. Te tey siirul asir baa ngi fi, ndigal lan ci am mu jóge ci sëñ Touba. Ku ci jàng sa alxuraan wutal xasida, da nga koy wutal barab, wutal ko heure. Yow mi koy jàng nga sell, boo sellee wutal ko barab, wutal ko heure. Bu heure booba jàllee, demal jëli sa ñaqi, wut loo terale ci sa njaboot ak loo def ci yoonu sëñ Touba bi. Nun loolu lan xam, nun ci loolu lan nu yare. Li ngeen gis ñu mën koo réaliser ci sëñ Bamba lépp, looloo tax ñu mën koo réaliser. Leneen lu ngeen mën a dégg te message ba jógewut ci kër gi, jógewul ci njabootu Cheikh Issa gii, te Cheikh Issa nag kenn gënu koo gëm xam sëñ Touba, ndax moom amul intermédiaire. Mujj na ci njaareem lu waaye di def balaa koo tàmbale Cheikh Issa day ñëw. Suy waxtaan sax da ngeen mag ñi wax nañ ni bëtam yi liñ ko ñeewee woon, bu sëñ bi wax day xool Issa, moom la koy seereel ak lu mbooloo mi bari bari. Daana defit bu toogee ni Anaïs buñ ko ne ak seegul mu néegandi ko tuuti. Daana defit bu fa Cheikh Issa jiitoo, même bu fekkee ñeneen ñi ñëwuñu, mu tàmbali. Kon loolu la muy wane mooy amul woon intermédiaire. Loolu it Cheikh Issa du waxu ko, waaye mag ñi mu nekkaloon ñun ñoo nu ko nettali. Sëñ Ibrahima Diop Almashari wax na ko: xibbul xadimi wa misbaaxu tariqatihi bi istanaarat liman yamshi bila zulami. Dinaay dégg nag gars yi bu ñuy firi bëy bi di ko wengal naan ab lamp la ci yoon wi. Waxut loolu, dafa wax ni xibbul xadimi mooy lampub Sëriñ Tuubaa, wa misbaaxu tariqatihi mooy soppeb Sëriñ Tuubaa, wa misbaaxu tariqatihi mooy lampub yoonu murit. Loolu la wax, waxut ab lamp la ci yoon yi, dafa wax ni mooy lampub yoonu murit. Bi istanaarat liman yamshi bila zulami, lamp boo xam ni kenn mënul dem te nit li woo ci moom. Mujj na njaareem sëñ, xam nga li mu wax ak li sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax. Cheikh Issa mujj na kaana xudwatal jamia, di royukaay ñëpp. Kon bu kii nee mooy lamp bi niital murit yi, kee ni mujj na di royukaay bi ñëpp, loolu benn képp la. Sëñ Mbàkke Kanni Buuso waxaat na ko moom sax, ba mu koy wax lam wax moo gën a kawe tuuti, ndax moom dafa wax ne bi muy bind Cheikh Issa ab lettre, dafa wax ni sëñ Siid Naar, maa ngi ko ciy gërëm, yàlla na ko Yàlla dolli xéwal. Moo ma woon lettre bi. Lettre ba sëñ Mbàkke Kanneeku bi, man nag la ma ci ñor rek mooy lam jumale ci Cheikh Issa, ndax ay seede la, ñoom dañ dul nëbb ay seede. Daf ni ashhadu an laa ilaha illallah. Loolu ñi xam langage arab xam ne nit ki buy wax li ñuy tuddee baraatul istihlaal, nit ki buy wax introduction bi muy def dafay résumé moom li muy waaj a wax. Benn wane na ne moom ginaaru kenn nenu ko, Nit ko am tawxiid la. Bi ci desit mooy wane na ni lii muy wax du ci jàmbur, ndax dani min ibni xaali wasilatihi, doomi ndijaay sëriñam moo la bind lettre, maanaam sëñ Tuubaa mooy doomi ndijaayam, ndax moom sëñ Mbusoo bee ko jur, te sëñ Mbusoo bee ak soxna Jaareetu moo jur sëñ Mbàkke Kanni moomu ak soxna Jaareetu Laay Mariama Buso. Waaw, léegi sëñ Mbusoo bi ak soxna Jaara ñoo bokk lépp, kon doomi ndijaay sëriñ bi la. Mu ni ko ilaa imaamil muridina war ay siim. Nee na lettre bi maa ngi ko jëmee ci njiital murid yi. Imaam mooy bu ñuy julli tey minbar bee ngeen di seen mooy kay taxaw ca kanam. Leneen lu la waaye mën a wax lu loolu firiwu ko. Imaam mooy bu ñuy julli jàkka ja kay taxaw ca minbar ba. Ilaa imaamil murida wa rais. Rais xam ngeen mooy lan? Rais mooy état, mooy Macky Sall. Kenn tiimu ko ci réew mi. Moom ñaari tur yooyu la jox si Issa Diène. Nga jógee fa dem ci sëñ Mor Ngoone Fall, mu ni fa man, mu ni ay la yéwén, fa man ta'ammala ya'lam anna malja'ana, jiital na Isa ba moo tax ab dëkkam di nommé. Mu ni daal neexul ba neexul, kuy settantal xam na ne sëñ Tuubaa nag jiital na si Isa. Kon nag taqdimuna Cheikh Isa sunnatun xasunat, yoneen ca lan saar la sàkkoon jiit la juy sukkume. Mu ni kon jiital gi ñuy àndandoo jiital Cheikh Issa Diène daal neexul ba neexul sunna la. Pourquoi mu nekk sunna? Parce que yenentu bi ñaari xabaayil ñoo ko séqan, xabilatul muhaajiroon wala ansaariyoon. Ku ne xam na ne al muhaajiroon yi ñoo nekkan ay bokkam ci deret, waaye ansaariyoon yi ñoo nekkoon ànd pas-pas la ñu ànde woon. Waaye ba muy sàkk njiit ci ansaariyoon yi la sàkk njiit, ca ansaariyoon yi la sàkkoon njiit. Léegi mu ne nag kon Sëriñ Tuubaa bu dikkee doon na yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jiital Cheikh Issa Diène, loolu sunna la. Loolu mooy résumé wax bi mu wax moom. Waaw, am na ku ko tuddee jësuurun aylamun faylamun loo tur wooy xalaat ci àdduna, mag ñi wooyee nañ ko ko, te booba mag ñëpp a ngi teew. Sëñ Basiiru Jenn Astu Gay nettali na ma, yàlla na Yàlla yokk leeram, nettali na ma ci jataay boo xam ne maa ngi toog, sëñ Abdou Lahad Masam toog, may dem di gëstu ci Cheikh Issa. Sëñ Bas moom xam nga ku néew wax la, waaye ku maandu la, lu mu la wax ba nga waat ko ci kër gi. Ma ne ko man de li ma fi indi woon mooy loo ma mën a dolli ci Cheikh Issa. Mun ma xam naa ci leen de, mu ne man de am naa ci ñaari seede yoo xam ne bokkuñu te ñoo bokk lu ñu wax. Ma ne ko lan la? Mu ne ma damaa dem kokki ci sëñ Biloo, sëñ Mat Saxiir Loo, di ko siyaar. Nee na bi ma demee di ko siyaar, mu ne ma yow noo def ak Cheikh Issa, sa way jur la wala sa ab sëtam nga? Nee na man ko ab taawam de mooy sama way jur, sëñ Baara Jenn. Nee na mun ko war ngeen a sant Yàlla de, ndax sëñ Tuubaa de ak mujjëm ci njéeréem mujj na ñun ñëpp foog ni benn dong la am, benn taalibe dong la am. Ndax li nu ci jaaxaloon ñun mooy jamono bu nekk bu tere bi taxawee danañ seen waa këram ya laxasaayu jële fi matériel dugal ci kër sëñ bi. Saa yu ñu xëy sëy it da ngay seen ñu laxasaayu, yenn saa yi moo leen di jiitu ñu dugg ci kër sëñ bi daaj foofu néeg wala mbaar war a dara delluwaat. Kon loolu ngeen am ci sëñ Tuubaa de bëriwut ñu ko am. Sëñ Bas nee na ma jógee ca loolu dajeeg ku ñuy wax Ousmane Sakho. Nee na bi ma dajee moom daf ko ni man de xaman naa sama am Cheikh Issa, ndax tubaab bi doon liggéey jumaa yi njëriñ ji sànceem bi fi mu dencoon matériel mi man la daan fay, maa ko daan garde. Mun ko loola nag daa mujjën Cheikh Issa xam ma, xam sama waa kër. Waaye ni ko man de li ma fekki ci njëriñ ci mujjug sëñ Tuubaa la fa seen maam def kenn defu ko fa, ndax jamono bu nekk tere bi wàcc dina jël ay matériel dugal ci kër gi, wala nga gis ko muy daaj ay néeg, wala muy bënni teen, wala muy ñuy bale wala dara. Nee na ma daal xëy ni nojji ni jàpp seenu njàmbur mosuñu ko def. Loolu sëñ Bass Astou Gueye nee na ma ñaari seede la yoo xam ne ki ñi ma ko wax ñëpp kenn ku ne daa fekke. Boo ko doolee ci lii mag ñi bind ak li leen seen bàyyi nettali, la muy tegtale rek mooy leen am moom kenn amu ko. Nit nag boo amee lu kenn amul da koy téye, ndax jamono ji liy fàbbe bari na, te liy fàbbe it moom teeloon na cee avertir nit ñi. Ndax ci mbindum Cheikh Abdou Salam bu ñu ci delloo waxoon na ni bu ñu demee ba ca kanam aw yoon dana leen galabe, waaye yoon wu leen mën a baaree bala ngeen a balaa xam seenu mën a daw na ngeen ni tekk xool ko ba am fa mu jëm. Waaw, kon moom teelan naa alerté, ndax yii xew ci jamono yëpp teeloon na caa wax. Waaye yéen daal bu ngeen tënkoo ci loolu, noo ànd ci tënku nun ñii te boole suñu bopp defu dànk, force Cheikh Issa mooy delsi. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tashhaba rihukum. Loolu bu ko alxuraan di wax, teqalikoo day jur néew doole. Ñun nag Yàlla dimbali nañu, mosu ñoo teqalikoo, waaye jëmmi ànd moo dul doy. Ab ànd moom moo dul doy. Lu mu ko mën a yokk rek nan leen ko yokk. Sunu maam yi, seen maam yi, bu ngeen gisee yéen ñi dëkk Kajoor xam ngeen ci dara. Da ngeen daan gis mag moo xam ni ak defam lu rafet egg na ba ci danaan buy tukki danaan man de sama njaboot gi ku fi jëkk a feeñ, ku sant jenn ku fi ñëw jox leen ko ko. Looloo waral boo miinee njenn di ngay dem kër ka gis góoram mi bokk ak nit ndey ak baay, mu jébbalu ci kee, kee jébbalu ci kee. Loolu bari na. La ca mag ñi jublu woon nag mooy ak bennoo, ndax ay nit buñ bokkee deret wi ñu ko bokki sëriñ, dara mun leen a teqale. Kon ñoom wan nañ ñu aw yoon. Yoon woowu nag laa bëgg ñu téye ko bu dëgër a dëgër, bañ a wut benn exception. Lépp lu wormaal ci bokk ci Cheikh Issa, bu ngeen ko gisee wormaal leen ko, jox leen ko cëram ngir Cheikh Issa. Bu ko defee nun ñi sant jenn nii seen bokki taalibe dong lan.
Képp ku ci gore ci ñun te la nga war a ne nga ne ca foo fu taalibam njenne taxaw nga ne fa. Su fekkee dafa andi ab néew, yaa ko war a jullee, yàlla na yeex. Bu fekkee daa amum tudd, yaa ko war a tudd. Bu feebaree, yaa ko war a ñaanal ba ba nga fay jógee. Bul xool ci diw la jébbaloo ci keneen. Loolu sax lu yàgg la ci kër gi, waaye di gën a c'est comme ndaw ñaa ngi màgg sama classe gi. Message boobu toujours daa war di jàll, ñu koy sóoraal di ko def ci suñu bopp bi, xam ni mag ñi loolu lañ fi bàyyi woon. Loolu daal moom nañ leen ci gën a way. Suñ ko defee daal, loolu song mosuñoo song lu taxaw, waaye luñ song danañ ko daan. Waaye ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm, di jeexalewaat ci ñaanal sëñ Mountakha Bachir, di ñaanal sëñ Cheikh Abdou Latif, di ñaanal sëñ Babacar Touré. Moom lu ñu ko ñaanal du doy. Moom daal li ñuy ñaan rek mooy Yàlla fiq aw fanam ba nga xam ne saa yi demee ba jumaa ji mat a yeesalaat, su ko fekkee muy mag sax ak njabootam di ko taxaw, mu mën di leen seet si. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Yéen ñi ñëpp itin ak ñeneen ñi nga xam ni waa di jaale it sëriñ Abbas Mbacke moom sëñ Maam Thierno, Maam Thierno, ndax Maam Thierno wala Cheikh Issa la woon. Xam ngeen ni tudde doom du ay caaxaan, te Cheikh Issa ñim ko defal bariwut. Kum dem ba wóolu la ba yëkkati njabootu boppam tudde la, la muy wane ni rek mooy yéen ñaar benn ngeen. Te seenug bennoo feeñ na ci mujjug Maam Thierno ci ay dénkaane yu mu dénkaane diggam ak Cheikh Issa. Seenug bennoo it feeñ na ci yéen Jolof boo fa demee. Kon bu sëñ Abbas lii xew tombeek wàccuk sëñ Abbas, bala ñoo jeexal danañ koy jaale waa Darou Mouhty gépp ak képp ku fay siyaar. Di ñaanal sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñang ma fa nekk, Yàlla féq aw fanam. Di ñaanal porte-parole am, ndax wax dëgg Yàlla mos nañ faa dem ci liggéey bu ñu doon liggéey ci diggante ñaari kër yi, ñu gis taxawaay bu am solo ba mu def ak yëggam ñu yëg ba daanaka sax wax dëgg Yàlla cër ba mu lay jox da nga naan xaw na maa ëpp. Te loolu yëpp wax dëgg Yàlla bu amee dañ leen koy jaal di ko bokk ak ñoom. Di ñaan Yàlla defal leen ay tawfeex ba kenn ku ci nekk Yàlla yokk sa tawfeex ba liggéey yéene ci kër gi nga mën koo mën.